Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokki internet yi, rawatina yéen ñiy suivre seen chaîne bi di RTV Dakar, di ànd ak ñun ci seen émission bi di Njëriñu Alquran. Ñi ngi dellu siwaat di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq. Fas yéene nag ñëw ci mbir mu nga xam ni lu yaatu la, muy wàllu faiblesse sexuelle. Suñ ko waxee nag mooy néew doole ci wàllu sëy. Bari na nag ay façon yu nga xam ni moom lay dalee nit ñi, ndax am na ñu nga xam ni ñoom am nañu kàttan ci sëy, waaye nag dañuy gaaw a yëg seen bopp, moo tax lañu ca bëgg duñ ko ca mën a am. Am na ñoo xam ni seen wàllu kàttan ci boppam moo faible, nga xam ni ni seen awra war a jóge du ko jóge noonu, wala ñi nga xam ni ñoom dinañu am ñaar yooyu yépp, waaye nag dañ dul am bànneexu sëy, wala ñi nga xam ni seen ndoxu maniyu moo faible, nga xam ne amul doole, ba jural leen ñàkk mën a am njaboot ci ñenn ñi léeg-léeg. Loolu nag cause yi koy waral bari na, ndax am na ñoo xam ni àndaale leen ko def, waaye it dafa ci bari yu nga xam ni ci jamono bi ñu toll léegi moom yombul pour nit ki wattandiku ko. Lu mel ni lekk yi nga xam ni moom lañuy lekk te baaxul ci wàllu ngóora te yomb la maytandiku, wala it naan yi nga xam ni ñi ngi koy naan ba ci wàllu yàquteg àdduna, jural nit ki jamono bu ne mi ngi teg bëtam lu nga xam ni ci wàllu ngóora baaxul ci moom. Loolu yépp nag jur na mu nekk tawat ju yaatu, wante loolu su jamono yeggee foofu, li mën a dimbale nit ki mooy mu boole di lekk waaye di faju. Waaw, ndax li nga xam ni moom la mag ñi daan utiliser ci wàllu garab, daanaka ñun jëfandikoo tuñ ko, te tey lañ gën a mën a jëfandikoo lu dellu ci wàllu suukar. Tey nag ñu ñëw di leen jox benn secret bu nga xam ni li ko tax a jóg mooy impuissance sexuelle, muy koo xam ni dafa néew doole ci wàllu sëy, kàttanam moo bariwul, nga xam ni awraam du dëgër ni mu war a dëgëre, wala dafa gaaw a yëg boppam. Xeet googu su fekkee ni dal na nit ki, lii ñuy bëgg a jàngale ni jafe na nag ci liggéeyam ndax dafa bari, waaye su ko nit ki xasee ba defar jëfandikoo ko comme ni ñu koy waxee, moom ci biir dundam tàqalikoo na ak lu dellu ci wàllu néew kàttan.
Ba muy dugg bàmmeel, kàttan lay deyaale, incha Allahu rabbi. Loolu nag génnul Alquranul Karim. Su ko defee, yi nga xam ne moo composé li ñuy wax nii mooy Fatihatul Kitab, nga xam ni moom moo ëmb mbooleem secret yi nekk ci biir Alquranul Karim. Fatiha boobu moom la nit ki di bind ba mu jeex, bind ko ci limu xawiyu. Xawiyu mooy kàttan, waaw, mooy kàttan. Xawiyu nag soo ko àddadee 116 la. Su ko defee 116 yooyu moom la nit ki di bind ci Fatihatul Kitab. Su paree mu bind laqad jaakum rasulun min anfusikum ba aaya bi jeex, waaye dafay bind ba ci fa in tawallaw fa qul xasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, foofu lay yem. Mu bind ko moom it ci limu xawiyu muy 116, ginnaaw bi mu bindee Fatiha 116. Soo paree teg ci Ayatul Kursi. Ayatul Kursi bi boo ko bindee moom it ba ci aliyul azim ba aaya bi jeex, nga bind ko 116 limu xawiyu. Soo paree nag soo ko bind tur bi muy yaa xawiyu, nga bind ko moom it 116, yaa xawiyu, yaa xawiyu ba muy 116. Soo paree bind zu quwwatin, zi quwwatin, zi quwwatin matin. Mais nag zi quwwatin rek ngay bind, zi quwwatin, zi quwwatin, zi quwwatin ba mu mat moom it limu 116. Waaw, kon soo paree ci zi quwwatin nga bind yazidukum quwwatan ila quwwatikum, yazidukum quwwatan ila quwwatikum, moom it nga bind ko 116. Kon adad yëpp 116 la, benn rek moo ci 66, dinaa ci ñëw. Soo paree ci yazidukum quwwatan ila quwwatikum 116, soo paree teg ci yaa xayyu yaa qayyuumu inna nahnu nuhyil mawta. Waaw, moom it aaya boobu nga bind ko ba muy 116. Soo paree bind yuxyiha allazi ansha'aha awwala marratin wa huwa bi kulli xalqin alim, moom 66 nga koy bind, muy limu Allahu. Kon yii ma wax nii ñoo composé secret bii may wax, muy Fatiha 116, laqad jaakum 116, Ayatul Kursi 116, yaa qawiyu 116, zi quwwatin 116, yazidukum quwwatan ila quwwatikum 116, yaa xayyu yaa qayyuumu inna nahnu nuxyil mawta 116, yuxyiha allazi ansha'aha awwala marratin wa huwa bi kulli xalqin alim, moom it 66 nga koy bind. Boobu rek moo ci 66. Lii yëpp ngay bind ba mu yegg. Su ko def moom ngay boole nga def ko saafara lépp, nga wutu reenu garab gu ñuy wax sinc. Sinc moom ngay wut ci reen yi ak boch. Soo ko boolee nga def ko saafara. Su ko defee suba soo xëyee ci suba gi, bala ngaa lekk dara, nga naan ci saafara bi luy tolloo kopp, nga def ko diiru 7 fan yoo xam ni saa boo xëyee naan ci. Kii incha Allahu képp ku ko def comme ni ñu ko waxee, bind ko mbind mu sell ba mu yegg, nga defal ko comme nii, incha Allahu lépp lu aju ci wàllu faiblesse sexuelle tàqalikoo nga ak moom. Te it ba ngay dugg bàmmeel kàttan ngay deyaale, te képp koo seqal dina xam ne seq naa góor, incha Allahu rabbi. Kon lii mooy secret bi nga xam ni moom lañ doon baaxee tey ci seen émission bii di Njëriñu Alquran. Di ñaan mbokk yi ñu gën a bàyyi xel seen bii di RTV Dakar te Yokk abonné, incha Allahu dinañu ñëw ak yéen ci secret yu amaam solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.